Kuy dund war nay xalaat at yii di ñëw ak a dem, te xam ni am na ci at moom moos ca ngay faatu. Kuy dund war nay xalaat at yii di ñëw ak a dem, te xam ni am na ci at moom moos ca ngay faatu. At mu ne def 12 weer di dee ka teru, dang ci ni taafeere weer fekk ca ngay faatu. Te weer wi def ayu bis yooyu faw bis dana ñëw boo xam ni mooy sa sarax mbaa boog ca ngay faatu. Bis bu ne 24 waxtu romb la wéy, te am ci wow faw sag ruurot ca cay faatu. Te bis bu ñëw wala weer mbaa waxtu wala semaine, kem loola jóg na ci saw fan ba ba ngay faatu. Ku denc 100 te bis boo jàll teggi dërëm, jeex ga dalay bett farlul ci xibaadaatu. Yaram wi ngay yafalay xont ak diraaya ka diw, suuf rekk a koy mujj ak sax yi ginnaaw faatu.